Rasulullah ma di nga jàmm.
La ilaha illallah Allah.
Waaw waaw.
Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ma di nga jàmm.
Waaw waaw. La ilaha illallah Allah Allah. Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ma di nga jàmm.
Laay Maxtaar Laay, maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi tudd Binta Wade, nekk secouriste diplômé, nekk en plus infirmière et membre Vision 129, nekk aussi cheftaine de camp bu initiation secours bi ñuy def nii. Initiation secours bi ñu ngi ko organiser pour ñu, par exemple, comme ñun genre secouriste yi ak ñi nga xam ni mosuñoo def lu wàllum secours. Ñun secouriste yi, certes am nañ quelques bases bi, mais day tax ñu rafraîchir ñu la mémoire, ndax yi am na yenn yoo xam ne mën nañ koo fàtte. Donc initiation bi dina tax yi nga base yi nga xam ne jotoon nañ ko fàtte, ñu am si quelques notions. Tey aussi jot nañ def, commencé nañ camp bi depuis démb, muy camp 3 jours lay doon, du 26 au 28. Commencé nañ démb à partir de 15 heures, 15 heures et demi ñu commencé def accueil bi ak orientation et tout ça. Jot nañ def tamit démb ay théorie. Tey tamit ñoo ngi nii continuer cours théorie yi. Cours théorie yi dépendre kase ni dañuy jàng seulement lu jëm ci secours. Am na pôle boo xam ni pour santé la, ndax ku ni Vision 129, commission santé, wax lu jëm ci santé. Donc dañuy def secours en même temps def santé. Tey ñi ngi def théorie, te ci kanam incha Allah rabbi fas yéene nañ def lu jëm ci pratique bi, ndax boo théorie yooyu te defoo pratique, am na yenn notion yoo xam ni mën nga ko fàtte.
Asalaamaaleykum, Laay Maxtaar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man nag maa ngi tudd Baye Faly Fall, di membre Vision 129, nekk secrétariat en même temps communication, di si jàppale moom Soxna Thioub. Camp bi ñu ngi ko organiser dans le but de initier ñi fi nekkoon, ñun anciens membres yi, maanaam gën a yokkaat xam-xam, parce que xam-xam si secourisme du doy, te chaque jour boo ñëwee da ngay gën a jàng yu gën a bees, et aussi initier ñoo xam ni ñi ngi doog am di bokk te amaguñ si yenn expérience. Appel Seydina Limamou Laye 146e édition bi, comme niñ ko daan taxawee chaque année, ren nag ñi ngi prévoir def consultation médicale comme biñ daan amal daaw, consultation gratuite bi di may consultation population Yoff bi ak bépp laayeen boo xam ne da nga war a ñëw consulter wu fii gratuitement. En même temps ñi ngi préparé jour appel bi, mooy 19 ak 20 bi, fii si Yoff ak Cambérène ak Ngor, si trois sites yëpp, pour maanaam protéger pèlerins yi ñëw si appel bi si côté médical ak si côté secours aussi.
Laay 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 Moxtaar, maa ngi tudd Mame Babacar Laay dëkk Malika, bokk si représentant wu daayira Ansaaru Laay Malika. Tey jii nag dañoo ñëwoon, bon, mun naa ne ñooy représentant wu daayira Malika. Tey jii ñoo fi teewal Malika pour la première fois. Nag ñoo ngi ñëw def formation bi, ànd si ak waa Vision 129, def introduction au secourisme. Bon, ñuy rafetlu concept bi bu baax a baax, parce que war na lekk loo xam te ni, bon, daayira bu nekk war na see seet, war na see gis boppam, te mu nekk loo xam te ni aussi lu important la, ndax domaine santé aussi tamit ku nekk war nga see mën a jëm, bu ëllëgee mu mën laa jëriñ, nga jëriñ ñeneen ñi tamit, parce que en quelque sorte tamit jaamu Yàlla la. Voilà, moo tax ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Xanaa di woo ñëpp si 11 janvier si sunu consultation bi ñuy amal fii si Yoff Layeen, école Jàmmalaay, en face Jàmmalaay bi, comme ni ngeen koy gisee chaque jour. Di si woo ñëpp pour que ñu ñëw seetu seen yaram te doo leen fay dara, incha Allah.